10 nit wala 20 nit danañ ci jëfandikoo. 20 nit yi doon jàng xasida nag di ko jàng ci première bisub at mi, di ko jànge Touba, di ko jàngal sëñ Touba ci ndigalul sëñ Touba, loolu jooju tuyaaba kenn xamul fu mu yem. Buñ la koy fay, Baye Youssou du ko yëg, sëñ Moustapha du ko yëg, Fallou Galass Syll du ko yëg, yaa moom tuyaaba. Ñoom daal liñ ci am mooy gis nañ lu baax na la lu baax a ngi nii. Numéro yi 77 la, 465 30 30, 465 30 30. Bi nga ciy dugal du ma ko yëg, bu la yàllay fay du ma ko yëg. Yaakaar naa ne loolu mooy li gën a wóor. Kon tour bu question yi njëkk yi jàll na, dañuy dugg nag ci question yi ñaareel yi. Su ko defee Baye Youssou ak sëñ Moustapha ñoom bu ñu tontoo seen ñaari question, danañ mën a may sëñ Mourtala Sëy mu ñëw ak sëriñ Modou Bey, ñu àndaat ak sëriñ Aliou Diop complété li nga xam ne moo des ci jataay bi. Ñuy sant bu baax a baax mbooleem site internet yi nga xam ne ñu ngi koy jël ak rajo yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Kon sëñ Moustapha, question bi ma lay bëgg a dóoraat nag, xam naa danga ñu koy tënkal ci lu gàtt, waaye daanaka mën nga ciy waxtaan fii ba addunay tukki ca du jeex. Mooy xasida yii nga xam ne moom la sëñ Muntaxa woote, moom ban wàccuwaay la am nag ci biir liggéeyub sëriñ Tuubaa bii xasida yi? Ndax liggéeyub sëñ bi daa yaatu, waaye xasida yi nag wàllu boppam la ci.
Ok, sëñ Fallou Galas, ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xam ne moo fi jaar yëpp, di ko tàmbalee ci sëñ Youssou ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso ak sëriñ Alioune Diop. Kàddu yi rafet na, mat na, yow it sa taxawaay rafet na ci liggéey bi lool. Waaw, li nga wax de lu yaatu yaatu la, waaye ñu tënk ci tuuti rek. Lépp dañ koy tënk ci waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa wax ñaari baat yu làmb yu baree bari. Ndax dafa wax ne wa man dallaka ala llaahi faqad nafaaka bil jannati allati wu'ida al muttaqun wa man dallaka ala xayrillaahi faqad dafaaka ila naari allati waquduha annaasu wal xijaara wal iyaazu billahi taala. Daal di wax ne tawajjahu ilayhi wa wajjihu ilayhi, jëm leen ci yàlla te jëmale ci nit ñi. Seex Ahmadu Muntaxa nag foofu la nekk, dafa jëm ci yàlla ba noppi jëme ci nit ñi. Moo tax mu woote liggéey bu tedd bii di njàngum xasiida. Kon li gën a yitteel ci bis bi mooy nit ñëpp nañ xam ne bisub delluwaat ci yàlla la, ndax xasiida yi dafa làmb lépp. Ni mu làmb lépp dama koy tënk ci bayit bu gàtt rek boo xam ne mi ngi ci midaadi wa aqlaami. Sëriñ bi dafa wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri maa salaati wa bil madxi. Lépp xasida yaa ngoog. Ndax dégg naa ci sëriñ Mahmoudan mu ne sëriñ Masamba nee na ko xasida yi ay salaatu la ak i madxu ak i zikr. Kon sëriñ bi bu nee gindi nga sama njaboot ci tawxiid muy aqida ak tasawuf ak fiq ak tudd yàlla ak salaatu ala nabi ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nee na kon gindi nga sama njaboot ci xasida yi nga xamee ne juróom-benn yii moom la làmboo. Te loolu yi sëriñ bi di ko gën a leeral ba tey ci ay waxam, mu wax ne wa ahlul kitaabi lamma saaroo biya kuntu aktubu laylan wa naharan wa hum yaktubuuna laylan wa naharan wa kitaabati min laa ilaha illa allah ila muhammad rasulillah wa min muhammad rasulillah ila laa ilaha illa allah. Kon loolu mooy iman, islam, ihsaan, génnul laa ilaha illa allah ak muhammad rasulillah. Mu ne ñoom tubaab yi lay wax wa kitaabatuhum min service ila marchandise. Kon moo xam tubaab yi ila marchandise ba tey tubaab yi seen lépp génnul ñaar yooyu. Mu ne wa in aratul istiraaxa istaraxtu bil amdaaxi wa salawaati wa bi zikri. Kon dikkaat na ba tey mu ne bu bëggee noppalu day noppaloo amdaax yi ak salawaat yi ak tudd yàlla. Kon sëriñ bi léppam day mel ne kon Génn loolu. Kon xasida yi nañu xam ne bu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee ñu nekk ca nañ ca war a nekk, kon nañ jàpp ne ñu ngi ci lépp. Waaye nag maanaam buñ ca nekkee lim ñu mën a jural loolu sëriñ bi tontul na ko boppam, ndax dafa wax ne wa bistixaali bi laa ilaha illa allah wahaba lillahu maa uhibbu fi service wa kafaani maa laa uhibbu fiha. Soxlawoo gi ma soxlawoo laa ilaha illa allahu, nee na ma may na ma li ma bëgg ci marchandise lépp te fegal ma la ma ca bëggut. Kon day mel ne murid bu nekk dugg na foofu. Boo yittewoo sëriñ bi rek ak jëfe ndigalam, li nga xamee ni moom nga yittewoo lépp ci jumtuwaay yi dina la ko jàpp ndalal. Kon sëñ Fallou, ni nga ko waxee mooy maanaam njàngum xasida lim mën a maanaam jural maanaam nit ñi ci bis bi. Loolu ba tey it day delluwaat ci jëfe ndigal rek. Waaw, ndax bu fekkee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa jëm ci boromam jëme ci nit ñi te jaare ko ci njàngum xasida, kon nañu fexe ba def ci sunu kem kàttan ci sellal ko, xëyee ko ba saa boo xamee ne sëñ bi jox leen ndigal ñu mën a daldi yeewi ko. Ba tey it ci jëfe ndigalul sëñ bi ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee, loolu lépp day delluwaat ci njariñul ñi koy jëfe rek. Ndax sëriñ bi waxoon na ko borom gaawaan, leetar bu kiimaane la, dane ko xus busaaratan azima, i'lam anna allaha tabaraka wa taala sarafa anka fi haadihi sana shay'an law wasala ilayka lama ahbabta shay'an. Waaye nag li ci gën a rëy mooy wa sababun siraafihi anka kawnuka saadiqan fi xidmati, mooy dëggu gi nga dëggu ci liggéeyal ma rek moo tax yàlla soppi loola. Dane ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala wëlbati na ci yow ci at mii loo xam ne bu agsi woon ci yow doo bëgg dara, waaye li waral yàlla soppiku kat mooy dangaa dëggu ci liggéeyal ma. Kon noonu it nañu dëggu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te ndigal lii mooy li nga xamee ne moo teew fi seen kanam. Na ko Cheikh Amadou Fadel daa waxee rek, adduna lépp tey la, démb wëy na yàlla tegatalu ko, ëllëg ñëwagut yàlla tegagulu ko. Kon ndigal lii teew nañ jàpp ne mooy sunu fajuk aajo, te it nag da caa nekk bu wére wére wére. Kon Cheikh Amadou Fadel ñi ngi yam foofu, tey ñaan yàlla mu yeggale nu ca. Te sëñ Hamza mi nga xamee ne mooy boppam liggéey bi, li mu yéene boppam ci njariñu Sëriñ Tuubaa moom la yéene ñëpp. Mi ngi ñaan li ci sëriñ bi diggee ci liggéeyal ko mu am ko ci te bokk ak ñëpp, te mu doon loo xam ne nii day jariñ dëkk bi, di jariñ réew mi, ba jariñaale mboolem sunu bokki jullit ji ne ci àdduna bépp te ne ci ay jafe-jafe, yàlla xettali leen ci daraje Sëriñ Tuubaa ak ci daraje njàngum xasida mi ak ci daraje Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ko woote. Te it yàlla defal na ci moom kiimaanu wér ak kiimaanu yàgg fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baye Youssou, bala ma laa jox kàddu gi, naa wooteeb jaayante fii ngir ñi ñuy seetaan. Génneel sa ubbil ma jataay bi, su ko dee gaa yëpp jaayante, ñu xam ne duñ ne ci mbaas bi rek di soññee. Su ko defee ñu tàmbalee ko nag, ma soog a ñëw ci sama question ñaareel. Bismillah. Jaayante bi laay laaj, moo ubbi ko na gaa yi lebal Baye Youssou fi mu andi. Sëñ Muxtaar ñëwal. Léegi la jataayu murid làmb poos la. Ku defee ne waxuma la nag ci nga bokk ba ci caméraman yi, waaye ñëpp laa ko wax nag. Damaa bëgg ñu xam ne li ñuy santaane ñoo ciy jiitu. Waaw, li ñuy santaane ñoo ciy jiitu. Waaw, mu ngoog, li ñuy santaane ñoo ci waa xidma ñëw nañ, ahlu xasida ñëw nañ. Waaw, wallu leen Baye Youssou, gaaw leen. Ah, sëñ Moustapha ñëw na. Waaw, gars yi de mi ngi nii de, numéro baa ngi nii. Waaw, bisimilah. Waaw, bisimilah. Baye su nu muy def bay gis dara, ginnaaw ku ko romb mu jox la dara. Ah, Baye Youssou ñëw na nag.
Baye Youssou ñëw na de. Yaay mi ngi nii de, mi ngi nii de, numéro baa ngi nii. Lu ci waay def daal ci dañ la koy defal ci bis bi rek. 77 465 30 30. Sëñ boobu ma ko digal nag, nee na ma daa bëgg a dimbale murid yi, daa bëgg murid yi yëpp def ci seenu ñaq bis bii. Kon sëñ Moustapha, ñi ngi lay sant bu baax. Ginnaaw bu ñu noppee ci kàddu yooyu mu yëkkati woon, Baye Youssou, dañuy ñëw nag ci kàddu gi nga xam ne daanaka moo tax ma def lii. Mooy nit ñi dégg nañ woote bi, ana lu ñuy xaar ci murid yi wuy si, lu ñuy loo xam ne ñi woote moom la ñuy séntu ci ñoom. Gaa yi nga xam ne jóg nañ nag ngir wuy si bis bi ak ñi nga xam ne mënuñoo ñëw, ana lañ la ñuy xaar ci ñoom?
Waaw, jërëjëf. Sëñ Tuubaa moom daraam xajul fenn.
Waaw góor.
Waaw, daraam xajul fenn. Man dama dégg ay kàddu yu sëñ Xamsatu wax yoo xam ne dafa dalaat sama xel bu baax a baax a baax ci bis bi. Nee na am na ñoo xamante ne yëkkati nañu àddiyee jox ko, mu ne leen togg leen ko. Waaw, defe naa kon ku jaaxle ci am na ñoo xam ne dañoo yëkkati àddiyee jox sëñ Xamsatu, mu ne leen bu ngeen demee na ngeen ko togg.
Yëkkati na addiya jox ko. Allahu akbar.
Day jël sax dolli la ci. Li tax ma koy wax mooy fa mu jëm jaaxlewu ci. Xam nga ku jaaxlewul ci fa nga jëm, ma bëgg loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Lii nga xam ne mooy numéro bii ñu wax, nañu xam ne lu ci waay dugal moo ko teg ko ci loxol Sëñ Xamsatu ñooyam.
Wallahi
Waaye na doon koo xam ne bu fekkente ne loolu daa nar a gàllankoor ay toggam, na togg.
na togg. Waaw góor.
Ndax joxe bi dafa am lu am solo. Mooy am na ñoo xam ne murit yi li nu ëmbal Sëñ Tuubaa lu leen màndal du yomb.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy togg bu baax a baax a baax ba noppi te lii ngay laaj dañ ciy joxe.
Góor.
Numéro bi dañ ko bëgg a xam joxe ci. Ndax wooteel Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daraam xajul fenn. Boo gisee ma tàmbalee ko, bis bi, bisu xaside bi xajul ci jataay bi.
Déedéet.
Fii bu ñu fi sotti woon ay millions yu dul jeex, dina indiwaat coono boo xam ne comité de pilotage bi ku ko indiloon ay togg te dugal ko nànk ci, bu dee looy joxe nag bëgg koo dolliwaat, nga xam ne da ngay jañse, dugal leen ko ci numéro bii.
Bu ko gën a mën.
Lu ci tege tege na ci loxol Sëñ Xamsatu. Hizbut Tarqiyyah sax bu nit ne woon dama am lu ma fa bëgg indi, bëgg ko ci bis bi, digal naa leen, ndax da ngeen may tegaat coono bëgg ko jëlaat, man mel ni da ngeen may yónni ngir pour ma yóbbul ko Sëñ Xamsatu. Bis bi Sëñ Xamsatu lañ ko digal, numéro bii lu ci waay dugal day àgg ci moom. Lii ñu ci def ñun moo nu ko sant. Waaw, moo nu ko sant, ndax moo woo ba ma ñëw ne ma nan ànd bis bi, ñëpp dama leen ci woo, waaye yow moom dañ koy ànd.
Cey.
Loolu na ab sag la, waaye ab soññ la. Moo tax man sañu maa dese dara, waaye Hizbut Tarqiyyah itam maa ngi ñoom ñoo bokk fi ñu ne duñ dese dara. Waaye du ma waxal Hizbut Tarqiyyah, rus naa loolu, ndax gis naa ne mbooloo yëpp, kuréel yëpp, daayira yëpp, ñëpp xam ne Sëñ Xamsatu day suñu général, ñun ñëpp yem. Kon kenn du des. Dafa am fu ma bëgg rek ñëw te xam ne moo gën a ñor sëriñ bi, mooy bis bi. Baatu bi yitte sëñ Aliou wax na ko, waaye baatu yar ak teggi nit sëñ Abdou Lahad wax na ko. Ndax xam nga lislaam, sëñ Tuubaa day jàngale ne ñaari xaaj la, ndigal yi ak tere yi. Waaye nee na balaa ngay góorgóorlu ci ndigal yi, ndax ndigal yi bari na lool, waaye góorgóorlu ba tere yi moom bul ci jege dara, mu lépp set.
Dëgg la.
Tere yi moom musiba la. Loo kër kër yi ci ndigal yi, loo ci sori sori sori, benn tere mën na laa gàllankoor ba yàqal la. Kon tere moom waroo koo seen. Ñàkk teggin ci tere yi la, ñàkk yar ci tere yi la. Ñëw ba ci pencum Sëñ Tuubaa naan da ngay snap di photo boo xamante ne yow au lieu nga teewlu jàng wala nga teewlu di déglu ngir loolu yóbbaale la, ndax njanaaw la, xasida yi njanaaw la, àjjana la jëm, mu mën laa yóbbu, nga toog rek yow defe ne war ngaa mën a toog di waxtaan, wala ngay toog di photo, wala ngay toog sax di seetaan loo xamante ne mooy lan moo xew ci jamono. Loolu ku mu tax a ñëw ci bis bi toogoon sa kër a ko ëpp njëriñ.
Dëgg la wallaahi.
Boo noppee ci Fexe ba sellal sa xol ba tere yi doo ko jege, benn ndigal bu ñëw mën naa mottali sa yéene yëpp, mën na laa may la ngay wut. Loolu dafa mët di waxtaanewaat, ndax di nga gis koo xam ne mën naa góorgóorlu lu ne mu laal ko, waaye fekk na am na lenn loo xam ne moo koy taxa doxinam diib wala doxinam diis. Sëñ Tuubaa day wax ci xasida xattaaba xalbi, dafa naan: axrij minal xalbi minil yow ma jumlata ma lam yakku indaka mahmudan li turshidani. Ak njub bala nga ko am, lépp loo xamante ne Yàlla suñu borom gërëmu ko, da nga koy génn sa xol. Doo siis, doo iñaan, doo nay, doo jëw, doo wax lu bon, doo dem, doo maanaam lépp lu lislaam tere da nga koy seexlu. Dara taxul ma di ko wax lu dul dama bëgg ñu waaj xam ne ñoo ngi wuy si Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Kuñ ne woon tey ji président de la république nga war a gise ji képp, di nga xool ci say yére loo xam ne dina mën a dem barab boobee.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag gisee ak moom mooy gise bi gën a kawe, te xol bi ngay waajal, xol bi rek ngay waajal. Kon dama bëggoon loolu ñu dolli ko ci ngir kàddu yi fi jib ñu gën koo mën a dégg. Damay bañit wàllu togg yi ñu yaakaar ne añ rek la, ndax gars yi nee nañu fajar dañuy julli rek tàmbali liggéey bi. Kon diggante café yeeg xeeti meew yeeg xeetu warga yeeg xeetu lu mel ni ay pâtisserie yoo xamante ne da nga koy faggu, moo xam yu saf xorom la, moo xam yu saf suukar la, ay xeeti beñe, ay xeeti fruits ak lépp loo xamante ne baax na ci barab bi, na ko gars yi indi way.
Waaw, moo ci baax de, nay sedd tey tàng.
Waaw, ndox gisuma lu ko fi ëpp njëriñ. Lu waay sonn ci ndox mi rek ndimbal am na, ndax naaj bi bu xasee ba génn rek nga xam ne jataay bi dina soxla woo loolu. Kon man dama bëgg rek ñu xam ne bisa ngi nii boo xamante ne lu waay di wut te mu mel ni dafa jafe woon, lu yomb ci lay doon ci bis bi. Sëñ Seyna Alioune wax na ko, bisu faju aajo la, bis la boo xamante ne dañ ci ubbi, ndax nit mënta xereñ xereñ ba tukki te amul waruwaay.
Déedéet.
Te gis nga lu baax loo mën a def na la woon li lay yóbbu ndigal rek la mën a doon. Boo gisee mag ñi fonkoon baatum ndigal, ndigal moo lay tax a dem. Leneen li ci des yëpp da nga koy négee ndigal rek, faaw nga ne ci dara. Waaye bu ndigal ñëwee moo avion bi jekk na, kaay leen dugg mën ñëw yóbbu, loolu lay ndigal.
Macha Allah.
Borom avion bi nag kon sëñ Muntaxa joxe na ndigal.
Macha Allah.
Jiital na sëñ Xamsatu, na murit yëpp ñëw ànd ak moom ci bis bi. Ñu ngi ñaan kenn ku ci ne na nga teewee sa jëmm wala sa yéene teewal la wala sa jëf. Lii daal moom laa bëggoon dolli ci lii rek, ñu xam ne penc mi nanguwul itam lu mel ni jaxasoo góor yi ak jigéen ñi. Jigéen ñi am na fu ñu leen fàggul ay barab. Ndax ku gis jataayu murit rek dafa bokk ci lañ koy xàmmee sell gi. Kon yooyu rek lañ doon bëgg a fàttaliwaat. Di santaat nag sëñ Xamsatu ci kóolute gi, waaye di joxaat loxo rek suñu mbokki taalibe yépp, ñu xam ne Sëñ Tuubaa kuy wut àdduna boo ñëwee ci moom mu jox la ko, ndax Yàlla may na ko waaye soxlawu ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa kuy wut àllaaxira yi nee na loo fa bëgg mënal naa la ko te naa la ko defal. Kon lu waay amut ci sa yitte la ak ci sa pas-pas. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Youssou. Kon xam naa ne ginnaaw yow ab soldaar du wàcc te manis na laa yolomal nga demaat ci tey sëriñ bi, su ko defee sëñ Mourtala ñëw wuutu la ci jataay bi. Ñuy fàttali bokk yi rek ne numéro bi ma waxoon léegi 77 la, 465 30 30. Sëñ Cheikh, lii ci sëñ Amsatoo ko moom, ca moom la jëm, xaw ma xasida yee ko moom. Waaw, 77 465 30 30 mi ngi ci écran bi, bu ngeen ko dee xool da ngeen koy gisaale. Am na Wave, am na Orange Money. Waaw, kon waaw, damay daal di ñëw ak sëriñ Modou Bey. Sëñ Modou, dama lay jox kàddu gi nga nuyoo, waaye boo nuyoo nag dama lay laaj rek ndax yow yaa ngi ci comité d'organisation bu kër sëriñ Amsatou, te nag woote nañ adduna bépp di ñëw. Sa biir nuyoo, fan ngeen toll ci waajtaay muy ñi yéen ñi nga xam ne yéen a fi kër sëñ Amsatou ci àdduna bépp mel na ni yéen la ni wuy si.
Waaw, Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Fallou, ñu ngi ziyaare bu baax, di ziyaare kilifa yi ñu bokkal jataay bi, di jël sunu nuyoo di ko teg ci Sëriñ Muntaxa te di ko ñaanal Yàlla sunu boroom gën ko fee yàggal. Li mu naal ci yéene ko liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, sunu boroom defal ko ci lu kawe njortam. Sëriñ Amsatu mi nga xam ne it moom la sant liggéey bi, ñu di ko ñaanal bu baax a baax, sunu boroom gën koo kàttanal. Li nga xam ne mooy ab liggéeyam it, sunu boroom may ko ci ndam yu kawe njort. Waa jërëjëf sëñ Fallou, li nga wax ci waajtaay wi ci kër sëñ Amsatu ak organisation bi, ñi ngi ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah ak mbooleem mbooloo yi fi nekk yépp. Ndigal li ba mu dikkee ba léegi noppaluwuñ. Ku xam sëriñ bi ci ndigal loo xam ni jóge na ci sëriñ bi yegsi ci moom, dootul noppalooti, dootul amati jàmm it. Boobu ak léegi mi ngi ci ne ba sànq rek dox nañ jotaay boo xam ni ci loolu la jóge, di wane rek yitte ji kawe gum kawe ci moom. Wuute gi it bariwul ak yi fi daan jàll, ndax lii nga xam ne suñu boroom moo ko teg ci kanam mu nekk ci muy ëhlu xaside yi, loolu ay jëfama ak it ay jaar-jaar yoo xam ni ku ne xam na ni tey jii bu ko sëñ Muntaxa jiitalee ci liggéey bi, du loo xam ni daf ni kat nañ ma teg ci kanam. Ay jëfama ko wane, ay liggéeyama ko wane. Waaye it Yàlla dimbali na ko ba tëjul liggéey bi, mu yaatal ko lool. Tey jii liggéey bi génn na ba génn bitim réew. Fii ñu toll ci réew mi it amul benn région wala benn département boo xam ni ëhlu xasida amuñu fa représentant, ñoo xam ni saa su nekk ñi ngi xëy ak seen yitte ànd ko ak sëriñ bi jekk. Loolu it sëñ Aline Diop mii yaakaar naa mat na ci seere, te it dox ci ay jéego yu am solo ànd kook mbooloo mi, ndax moo yor kàddu liggéey bi. Kër gi it organisé wu nañ bu baax a baax a baax ci njiital sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne boobaak léegi moom it noppaluwul, di ànd ak ñun guddeeg bëccëg, nekk ci kanamu liggéey ba tàyyiwul, di ñu sawarloo. Réunion yu ci nekk moo fay jiitu, moo fay mujj. Loolu it bokk na ci li nga xam ne dañuy sawarloo. Waaye it dinañ am lu ñu fàttali tuuti rek ci ndigal lu mel nii. Ku ne xam na ni bi nga xamee ni am na lu xewoon ci réew mi, muy tawat joo xam ni xewoon na fi, àdduna sépp dañoo jaaxle, kenn ku nekk fa nga nekk am nga lu wuub sa bopp muy tawat ji. Kenn yaakaar naa ñemewut a dajale sax ñetti nit. Sëñ Muntaxa ci la njëkk a wootee bis bu mel nii, daal di koy sant sëriñ Amsatu boo ànd kook sëñ Yuusu, mboole seen murit yépp. Ku ne gis nga it bañ ca jógee ndam la ca am, ndax ku ne xam na ni ci la tawat di jógee di dellu ginnaaw ba kenn déggatu ko. Kon tey jii bu ñu tollee fii, sëñ bi ne nañ gàttandoo at mi bisu xasida nam ko waxe woon, kon suñ xel war naa dal, suñu yaakaar war naa dëgër, ndax ñun amuñu lu dul ndigal. Sànq sëñ Bass Abdou Khadre wax na ko ci biir wax ji, sëriñ bi moom mooy ki nga xam ni mooy digle. Bu diglee taalibe bi amatul xalaat, samaan wa taatan rek, dégg ko jëfe ko rek a ci topp. Loolu it la murit yi di def. Waaye daal nañu gën a nammaat pësteef yi, gën a yokkaat yitte ji, te xam ni fii ñu nekk nii ak fii ñu toll nii, lii ñu sëriñ bi digal nañ ci dem ba jeex ci tàkk. Te it gën a sàmmonte ak ndigal yi nga xam ne moom moo sartoo barab bi ñu koy defee. Lu ci am solo la, sellal sunu yéene, sellal sunu xol, boole kook yitte ju mat sëkk. Yaakaar nañ buñ ko defee ci liggéey bi, kenn ku ci ne da nga ci am lu kawe sa njort. La ñuy wax nag, liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ndigal la. Ndigal nag bu xësee ñëw, loo ko sëf àttan na ko.
Dëgg la de.
Loo ko sëf rek àttan na ko. Kon ñun ñëpp nañu laxasaayu ni ko sëñ Amsatu defee, nekk ci ginnaawam, yéene ñaan Yàlla it Sëñ Muntaxa mi yàgg ci suñ kanam, suñ borom gën ko fee yàggal ba li mu naal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam. Loolu daal sëñ Fàllu, loolu la ñuy tijjee ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Modou. Yaakaar naa ne kuy woote ñu wuy si la nga bëgg, waaye nag bala ñu laa wuy si am na waajtaay. Dafa mel ne jund nga lu bari ci taxawaay yi ak waajtaay bi. Te it loolu nga wax ne sëriñ Amsatu xëyut xëy rek ñu jiital ko. Sëñ Bay Jaxate noonu na sañ-sañ balaa am sànja am ak nattu ak tumuranke atte it ba fattu. Yaakaar naa sëñ Amsatu jaar na ci ay barab yu métti lool, waaye sëgg rek gëmmu fab xaside yi def ko muy wettalam ba xaside yi wuy si ko nag, xaside yi wuy si ko ànd ak ñoñom nag, ndax xaside yi daa am ñooñu boppam. Boo taxawee ci di ko woo nag ba mu wuy si la ànd ak ñooñam nag, boobaa nag da ngay galfan. Moo tax ku ne xam ne ne sëñ Amsatu ku galfan la, waaye ay bëtam xaside yi lay gis, ay noppam xaside yi lay dégg, aw làmmiñam xaside yi lay tudd, ab xolam itam xaside yi rek lay ceeneer. Loolu moom moo di ak dundam, loolu la ko Yàlla defal. Yal na Yàlla guddal fanam te dooli wéram. Kon sëñ Mourtala, ma jox la kàddu gi nga nuyoo. Soo nuyoo ba noppi nag, comme yow Yàlla dogal na ci comité de pilotage bi ci nga bokk, te am na nu ngeen ko nosee. Mbir mu nekk nag boo ko nosut day tisaaroo. Am na noo xamante ni bi nose nañ ko liggéey bi ba jàpp nañ ne dara du désorganisé wu. Kon ma bàyyi la kàddu gi nga nuyoo te wax ñu comité de pilotage bi nan lañ ko nosee ngir waajal bis bi ñu dëgmal.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di siyaare ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Sëñ Amsa tamit amuñu ak payam, moom mi nga xam ne moo ñu doonal dara ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi, ndax ku la ubbil buntu sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa desalatu la dara. Moo tax kon dañ koy sant bu baax a baax. Ni ko sëñ Bey waxee léegi rek, dafa fekk ne mbooloo mu nekk lañ seq day seen àddina, bala ñu ko mën a jariñoo rek dañ ko teg ko mel ne aw say. Kon day mel ne liggéey bu mel noonu moo ci teew, nga xam ne sëñ Amsatu Mbàkke dafa jiite liggéey bi, wuute ay jëwriñ yu nekk ci bopp bi jiite liggéey bi, waaye liggéey boobu nag da koo nos ko ba tax kenn ku nekk ci liggéey bi da nga xam lan nga war a def, kañ nga ko war a def ak nan nga ko war a defee. Loolu mooy organisation. Loolu nag dafa sàkk li ngay wax mooy comité de pilotage, mooy kilifa yoo xam ne ñoo jiite liggéey bi nekk ca bopp ba, di jëli ndigal di ko indi, li ñu jëlee ci loolu tamit di ko wàccewaat ca mbooloo ma, di ko delloowaat ci kilifa yi. Kon loolu mooy comité de pilotage bi mu tëral. Loolu nag ba mu ko tëralee rek la liggéey bi tàmbale. Sëñ Amsatu dafa yaatal liggéey bi lool, bàyyiwu ci kenn. Ni mu ci wooyee Hizbut Tarqiyyah la ci woole mboolem mbooloo yëpp, Muxaddamatul Xidma noonu la ko ci wooyee, wilaaya noonu la ko ci wooyee, mboolem mbooloo yi nga xam ne ñu ngi fi daayira yëpp da leen woo ñu tàbbi ci biir liggéey bi. Kon da ko yaatal. Ba mu ko yaatalee nag ñu war a seq liggéey bi, kon faaw ñu nos ko, nos goo xam ne dañuy yëkkateendoo di tegandoo. Kon dañoo tëral ab li ñuy wax administration. Administration bi nag mboolem jataay yi ñuy def administration moo koy convoqué. Administration su ñu war a bind PV mooy bind PV, suñu waree bind lettre mooy bind lettre, suñu waree tënk dara ñoo tënk dara, ba diggante boobu ñoo koy nos ba dara duñ mën a rëcc, danañ ko mën a peeg ba suñ paree sax war a defi bilan danañ mën a defi bilan. Commission yi nag yu bari ñu tëral ko, ki tëral commission bi mel ne commission relation extérieure ak accueil. Commission bu ëpp solo commission boobu amut, ndax commission boobu sëñ wax ne mooy tànki sëñ bi, di bëti sëñ bi, di làmmiñu sëñ bi. Moom lay yebal ci kilifa yi ngir lépp loo xam ñoom war nañ koo wax, waruñu ko dégg ci mbedd, ci ñoom lañ koy déggee. Ñooy ñëw doon commission bu mat kilifa, ay jëwriñ nekk fa, ñu wër kilifa yépp, kuñ ko war a yëgal yëgal la ko. Loolu mooy commission relation extérieure, yore accueil tamit ci mbooloo mi suy ñëw. Kilifa yi àddina yi dañ leen di seeti tamit, Dégg ngeen seen Yuusu wax léegi li ñu liggéey ak sous-préfet, waaye yëmut ci ñooñu. Lépp loo xam ne sous-préfet la wala police wala gendarmerie wala hygiène wala santé, commission boobu ñoo yore dox gi, rataxal diggante yi ba lépp lu ñu fa sàkku ñu mën koo sàkku. Kon commission boobu wax dëgg Yàlla dañ leen sant bu baax a baax ndax seen liggéey rafet na lool. Waaye ñu amat yeneen commission yoo xam ne ñoo yore liggéey bi. Suñ jëlee commission sécurité, dañuy xam ne bis bi ni mu mel ak dayo bi mu am faw ñu taxaw ko. Kon lañ war a dox diggante police ak gendarmerie dañ ko war a taxaw. Waaye barab yi nga xamante ne nag lañ defee mbir mi tamit, ñu nekk ca barab ba di ko saytu, moo xam waa Moukhaddamatoul Khidma wala yeneen mbooloo yoo xam ne seen biir dañoo tànn ñoo xam ne ñooy saytu liggéey ba, loolu de seen wàll ñu war koo taxaw. Te mbooloo mu toll noonu suy dajee faw mu am ñu ko taxaw. Kon loolu tamit dañ ci sant bu baax a baax waa Moukhaddamatoul Khidma ndax xam nañ barab bi, miin nañ barab bi, am nañ mbooloo mu ko mën a def. Kon day mel ne ku ñëw da ngay ànd ak ñoom ci wàllu woowu ñu def ko. Dem ci wàllu commission bi yore wàllu ndox mi. Ndox dégg nañu tudd ko, lu ko ëpp solo ci mbir mi amut, ndax fu jant bi tàmbali jóg ba mu tàmbali tàng rek ndox ñëpp koy soxla. Waaye dinañ soxla ndox, ndoxum naan, waaye dinañ soxla ndox moo xam ne muy raxasee la, ndox moo xam ne mën a def leneen lu dul naan. Loolu dañ ko soxla woo. Moo tax nga dégg commission yi ñuy wax ne soxla nañ ay camion citerne. Camion citerne ngir ñu may ndox moo xam ne day dem ci waañ wi, ndox moo xam ne day dem ci wanag wi, waaye tamit soxla ndox mu laab mu sell moo xam ne dañ ko war a jëfandikoo. Kon moo tax ñu ngi woo képp koo xam ne dañ liggéey ci wàllu ndox wala wàllu glace, ñu xam ne mënoo fi indi lu doy. Loolu ñoom seen liggéey la, tàmbale nañ ko, mi ngi dem taxawut. Leneen li jëm ci wàllu média ak communication, suñ jotaay bi ñuy def nii, suñ ay wax ne commission bi nga xam ne sëñ Abo ko yore moo ko taxawu, moo ko nos, xam ne nangami jotaay war naa koo am, xam ne war naa am journal boo xam ne day wax ci wàllu bis bi balaa bis bee egsi, war a xam tamit ne xeetu woote yi mu war a woote ba kenn ku ko war a dégg ku nekk dégg ko ak ci anam ya nga ko war a déggee, ñoom ñoo ko yore di ko taxaw. Su bis bi jotee li jëm ci wàllu reportage, te ñuy sant jaar foofu di sant mboolem ñi nga xamante ne ñooy média yi fi nekk, muy télé wala muy rajo wala ñu war a kii réseaux sociaux yi wala site internet yëpp, nañ mànkoo boole seen bopp daw ñëw fas yéene jëmmal ndigalu sëñ Amsa bi. Loolu doxin woowu rafet na lool. Kon dañ leen ci sant bu baax a baax mu jëm ci wàllu woowu. Ci wàllu woowu tamit wàllu transport ak logistique, kenn ku nekk xam na ne lu mënta ñàkk ci liggéey bi la. Am na commission boo xam ne moo ko yoree. Xool leen mbaar yu mag yi monté ci penc bi, mbaar yooyu am na foo xam soo fa tollee camion grue moo ko war a yëkkati, te camion grue ñëpp amuñu ko. Kon loolu ñoom seen wàll mooy fexe taxawu ba képp koo xam ne da ngaa war a taxawal mbaar te mu laaj loolu nga am ko. Képp koo xam ne da nga war a yóbbu bagage te lottu ci camion, ñu lijjanti camion mu am ko. Kon loolu ñoom seen liggéey la te ñu ngi koy liggéey nag. Moo tax dañ ci sant bu baax a baax. Gis nañ waa Touba ci kanam seen camion grue nee nañ fu ñu ko soxlaa jekk na, seen auto vidange nee nañ fu ñu ko soxlaa jekk na, seen camion citerne fu ñu ko soxlaa jekk na. Waa commune Touba tamit loolu sëñ Abdou Lahad Ka wax tamit, kon muy matériel boo xam ne bu ñu jëriñoo la. Kon ñi nga xam ne ñoo yore wàllu transport logistique ñoom ñooy saytu loolu ba tax xam ne lii moo jàppandi. Am na privé yu bari yoo xam ne ñooy woote na leen ne man de sama pick-up dana jàppandi, man de sama camion dana jàppandi, su ngeen ko soxlaa bi sàngam la jàppandi. Kon loolu tamit dañ ko ci boole muy commission boo xam ne da ko yore di ko taxawu. Commission bi waroon njëkk a tàmbale mooy aménagement installation. Mbaar yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji, ñooñu liggéey bu yaatu la ñuy def. Dañuy ñëw ànd ak waa Moukhaddamatoul Khidma ci biir jumaa ji, xool nan la ñuy installé. Kon plan d'installation rëdd ko, xam ne ni lañ ko bëggee, lii mooy yoon yi nga xam ne fi lañuy jaar, yii mooy barab yi nga xam ne dañ fi def mbaar, lii mooy barab yi nga xamante ne ay jàngat fay nekk, yii mooy barab yi nga xamante ne dañ fay séddale aw ñam. Ñooñu dañ ko yore aménagement installation. Ci biir aménagement installation am na mbooloo mu am solo mu fa yëngu, mooy ñi nga xam ne ñooy wàllu électricité. Daayira électricien yi nekk ci dëkk bi, ñoom dañ ne fépp fu mbaar nekk dañ war faa def dara, ñoom sasoo nañ ko, ñoo koy def. Kon loolu muy liggéey boo xam ne bu am solo la tabbi ci biir liggéey bi. Loolu nag ak liñ soxla wàll ci wàllu woowu, da nga soxla ay barrières ngir ay barab yoo war a dog, da nga soxla ay tente. Ni ñu ko waxee, doo nekk ci nawet, koo xam ne da ngay indi tente, indaale tente bu am plancher, nga xam ne su doon taw sax ndox mi da koy ronu, du mën a dem.
Ñooñu la dee seen liggéey ñu war ko taxawu. Kon daal ci gàttal, comité commission aménagement installation lépp luy bâche ñoo ko yore, war a installer courant ci biir mbaar yi ñoo ko yore, loolu lépp de seen liggéey. Kon liggéey bu yaatu la. Moo tax dégg ngeen woote bi nga xam ne sëñ Youssou woote na ko, ñi nekk Touba te am ko, waaye ñu nekk Touba tamit te am ko, te xam ne biir Sénégal lañ nekk, te li ñu woote nii njëriñal réew mi yëpp la, njëriñal àddina sépp la. Kon loolu day am wàllu santé. Kenn ku nekk xam na ne bis bu mel nii su ñëwee ak naaj wi ni muy tàngee ak yitte ji muy kawee, dañ soxla lu mel noonu. Kon loolu day waxtaan ak waa district médical ba ñoom ñi yore war a santé bi ñu waxtaan ak ñoom, ñoo xam ne poste de santé bi nekkoon biir jumaa ji dañ koy maintenir, téye ko, dañ ko gën a dëgëral. Waaye li wër jumaa ji tamit dañ fi def ay poste de santé yoo xam ne xibla bu nekk dañ fexe benn poste de santé nekk fa. Nga xam ne kon ñoom tamit seen liggéey nag moo taxawu loolu ba ña fay nekk condition yi war a nekk, garab yi du manqué, dara du manqué, ñu saytu médecin ya fay nekk, infirmier ya fay nekk, waa Croix Rouge ya ñuy woo ñu ñëw jàpp ci, ñoom ñëpp dañ ciy bokk. Waa SAMU mën a positionner seen ambulance, ñaanu Yàlla jëriñoo ko, waaye lépp ñu faggu ko ba fu ñu war a yittewoo rek mën ko yittewoo. Loolu tamit ab commission la. Moo am beneen commission hygiène ak assainissement. Ñii seen liggéey lu ko gën a am solo amut, ndax ñoom balaa bis bee tàmbale mboolem kër yi wër jumaa ji dañuy def vidange fosse, dañuy vider fosse. Te foofu tamit dañ ci sant bu baax a baax daayira ñi nga xamante ne ñoo yore camion vidange, ñoom tamit ñëw nañ, nee nañ jekk nañ ak seeni camion, fu ñu leen liggéey loolu danañ fa mën a liggéey. Loolu tamit xam nañ ne liggéeyu Cheikhul Khadim la, kon ñëw nañ tàbbi ci. Kon loolu dañ leen ci sant bu baax a baax. Waaye daayira yi nga xam ne ñoo ko yore, lu mel ne daayira Abraar ak wala daayira Xidmatul Xadim, nga xam ne ñoom naka jekk ñoo yore wàllu setu barab bi, ñoom fi mu toll doon yokk seen i nit, yokk seen i yitte, yokk seen i pas-pas. Kon camion vidange yu mairie bi, camion vidange yu Touba ci kanam ak camion vidange daayira waa yore vidange ak yeneen yu mën a doon, su ñëwee ñoom ñoo yore programme bi, ñooy wër mën a vider loolu lépp avant événement bi di am. Waaye su événement bi weesoo tamit ñoom ñooy wër vider waat ko. Kon loolu ab liggéey bu yaatu la. Setal barab bi ba mbalit doo am ci événement bi, suy événement bi pare ñu setalaat barab bi ba dara du fa xaar, ñoom ñoo ko yore tamit di ko def. Kon ñoom dañ leen ci sant bu baax a baax ci wàllu woowu. Soo gisee lu mel ne Sonaged woo nañ leen tamit ngir seen bac à ordures ñu indi ko ak seen jumtuwaay yi indi ko ngir barab bi mën a set, mën a laab balaa waxtu. Daayira sonorisation, ndax bi ñu xoolee barab yi nga xam ne moom la ñu war a jàng ak mbaar yi ñu war a def, dem na ba toll ci 26 barab, te 26 barab yëpp tamit war naa am sonorisation. Daayira yi nga xam ne ñoo jiite sonorisation bi ci Touba, ñoom dañoo engagé boole seen bopp, boole seen matériel, ba ne fépp foo xam ne rajo war na faa am, rajo war na faa tàkk, ñoom seen liggéey la danañ ko def. Kon loolu tamit ak nos moo mën a tax loolu mën a am. Moo tax kon dañ leen ci sant bu baax a baax, ndax taxawaay boobu moom dong la ñu séntu ci ñoom. Kon ci gàttal loolu lépp def nañ ko. Waaye commission bi ma njëkk wax relation extérieure, ba mu dajee dem gis ak sous-préfet, sous-préfet dana ne bindaat bataaxal ñoom, xamal ne moom bind na benn lettre circulaire yónnee ko service yëpp, yónnee ko sapeur pompier, yónnee ko police, yónnee ko gendarmerie, yónnee ko santé, yónnee ko mairie, mboolem service yi muy def yëpp yónnee na ko fa, ne leen na ngeen ànd ak ñii ci liggéey bi, lu ñu sàkku ci yéen da ngeen ci taxaw. Kon commission yooyu nag ñoom dañ dajee ak ñoom di waxtaan ci nangam leen nag nuñ ko defee, nuñ ko defee, nuñ ko defee, ba su nekk ci bis ba loolu doon loo xam ne lu woyof la. Kon ci gàttal daal nos gi mooy tax kenn ku nekk xam lan lay def, kañ la koy def ak nan la koy defee.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mourtala. Banqaas bi nga yor moo xaw a yaatu, moo tax faw ñu may ko temps, waaye sama technicien daf may xamal ne waxtu waa ngi jël. Kon léegi sëñ Abdou Lahad yaag sëñ Aliou, xam naa dama leen di joxaat kenn ku ci nekk 2 minute, ndax ñii seen question yu mujj mën a ñëw. Ñuy santaat baax a baax bokk yi ci teewlu gi nga xam ne ñu ngi koy teewlu ci jataay bi. Kon sëñ Abdou Lahad, yow sa 2 minute mooy soññee ci mbooloo mi ñëw, donte dugal nga ko ci sa kàddu yu njëkk, war ma ji nga xam ne war nañ koo jox barab bi ak nu ñu war a ñëwee.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Fallou, ñu ngi sant bu baax, di sant itam mbokk yi nga xam ne dab nañ ci waxtaan wi.
Sëriñ Modou Bey ak Cheikh Mourtada mi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne wax nañ ko fi léegi. Xam naa soññ bi moom dafa mel ni ñi ma jiitu def nañ ko, te li ñuy wax bu ma ci jéemee dolli dara day mel ne lu koy xajamal, waaye li war a leer lépp leer na. Man kay li may wax day jëm si waat ci ñun ñii nga xam ne sëriñ bi daf noo boole ab liggéey. Nañu bàyyi xel ne lii sëriñ bi santaane ak nii mu ko sant, nii ñu ko xalaate doxale ko, ab junj la, junj la boo xam ne yàlla nañ ko dégg nag. Sëriñ Tuubaa am na lépp, lu ne ngi ci moom ci biiram, waaye nag dafa am kàddu goo xam ne dañ koy faral di dégg, muy al ittihaadu quwwa, booloo mooy doole. Waaye kañ la koy doon? Dégg naa fii Sëriñ Basiru doon nettali ne Cheikh Mouhamadul Fadil dafa waxoon ne al ittihaadu, mbooloo, bu ñu bokkee pas-pas, bokk yéene, bokk ab jubluwaay, xuwatun, lu ñu jéem man ko. Looluy nag moom la Sëriñ Muntaxa di junju. Bu ñu déggee nii Sëriñ Mourtada Seye leerale léegi, am na lu mu junju loo xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas, muy ay jullit lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk genn jublu. Ñun ñëpp ñoo bokk benn sëriñ, muy Sëriñ Tuubaa. Ñun ñëpp ñoo bokk genn jublu, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kenn ku nekk nag, ni ma ko waxee woon keroog, tool bu yaatu la, ku ne am na fu muy bay, bu mbayee fee dajee tool bi set. Waaye nag mu amoon lu desoon. La desoon mooy ku ne daa nekk ci ruqam rek di def, dana dem ba ci biir ñooñam sax dana ci am ñooñ dañuy jàpp ne fi mu nekk rek mooy tool bi, te fekk foofu rek du tool bi, waaye léppay tool bi. Sëñ Muntaxa nag dafa ñëw ngir fédérer mboolem groupe yooyu di ay force, mu bëgg leen a boole ñu nekk benn force boo xam ne force murid yi lay doon. Loola feeñ na ci liggéey bii. Yaakaar naa yu bari daana am ci bis yu mel nii, monsieur su cee dégg lu mel ne lii ñu ci dégg: daayira ko plombier, daayira carreleur, daayira électricien yi, daayira nangam, daayira nangam, ñoom ñëpp ñu àndandoo organiser leen. Gis nga expérience bi mën nañ koo natt ci Sëñ Murtala mi, mën na ko xam ci junnatun liman nazamahu bi jàll. Bu kay jógee ne ñëw indaale lam xamoon, kii jógee ne ñëw indaale lam xamoon, kay jógee ne la ñëw indaale la nga xamoon, ñu dajale loolu toog ay fan di jëflante. Mën naa am Abdou Lahad mii kat lam doon jàpp, lam jàppoon ci Sëñ Murtala Sey, ndekete du loola moo nekk ci moom. Waaye li ne ci moom Abdou Lahad ci bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ak sellal, loolu képp moo nekk ci Sëriñ Mourtala Sey. Loolu mooy dañuy dagg frontière yi, xam ne benn jublu lañu am, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi joxañ rek, waaye bu ñu def bis bi mu jàll rek, kenn ku nekk gën dem sa yoon naan la ma def ca bis wala dem ca, kenn defu ci dara, lépp Sëñ Tuubaa ko def. Ndax mbooloo yëpp ak kattan yi am yëpp ak doole yi ñu am yëpp ak luñ mën a ren rek sëñ bee. Waaye sëñ boobu nag moo bëgg ñu ànd nekk benn, dagg frontière yi dox suñu diggante, dagg kenn ku nekk jàpp taxaw fee mel ne yowa te doo ci dara. Kon nag nañu gën a feddalaat suñuy laxasaay ñun ci ñi ma ko sañ a wax, gën a joxantewaat loxo, gën a jàppoo, te xam ne liggéey bi tàmbalee gudde te moo war a àgg. Nun taalibe yi rek ñoo ko fa war a àggale, te lay tax ñu mën ko faa àggale nag mooy ñu jàppoo, te sëriñ bi kat joxoñ nañu ko, digal nañu ko, soññ nañu ci, boole nañu itam loo xam ne mën naa tax ñu àndee ko. Nañ fexe ba loolu mu nekk occasion boo xam ne buñ ko rate mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sëñ Aliou, yow itam 2 minute rek nga ñëw ci kaddu yi tàggatoo, waaye nag waxaale ñu jànkati xaside yi nga xam ne ñoo war a ñëw, moo xam mooy kuy rajas wala kuy durus wala kuy yëkkati, comme ci mën a doon, war ma ji ñu war a àndaale.
Waa sëñ Fallou moom de day mel ne li sëriñ Mourtala wax rek, wala Cheikh Abdoul Ahad moom la ñuy àbb waxaat ko ni mu ko waxee woon. Day mel ne kàddu yi fi jib ak liñ fi leeral
Suñ seexee ñaan de.
doy na sëkk, mat na. Xam naa may nit ñi ñu mën koo teewlu Ba mën koo jariñoo moo gën di ko dollee ko dolliwaat bu mu nax. Tubarkalla ba sëñ Abdul Ahad fi mu daanelewaat muy sëriñ bi day sànni wenn xeer ba noppi lare ci ay picc yu bari. Kon dégg nañ ci ne jox nañu ndigal ci ñu defal ko bisu xasida, waaye mi ngi woon ci sunu kanam bennoo gi sëñ Tuubaa bëggoon te mu ñor ko ba mu di ko ñaan boromam, sëñ Muntaxa yombal nanu ko. Kon loolu rek la sëñ Abdou Lahad doon wax, te lu ñor sëñ Tuubaa la bennoog murit gi, te kenn ko ci ne la nga man muy sag mat nga di ca doxal sëñ Tuubaa, sëriñ bi soxla na ko, waaye ñu ko boolee rek muy doole sëriñ bi, te doole sëriñ bi xajul ci dara. Su ko defee murit yi moom ni ñu war a dikke rek mooy li sëñ Yuusu doon wax, mooy ku jëm ci nituk àdduna da ngay waajal waajtaayu àdduna, waaye ku jëm ci sa borom da ngay waajal la fa am njëriñ, te moom rek la yàlla soxla ku ko indil, te mooy xalwun salim. Kon waajtaay wi mooy waajtaayu waajal suñuy jëmm, ndax Sëñ Muntaxa daa wax ne kuy jox sëñ Tuubaa la gën a baax nga koy jox. Kon suñ jëmm yi ñu jox sëñ Tuubaa, liggéey bi fa la war a tàmbalee. Dëgg la, dem xel koom baax na, dem ca liggéeyu Baay Faale fee ca université bu baax na, dem feneen baax na, lépp baax na ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaye liggéey bi war a njëkk ci liggéeyal sëñ Tuubaa mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci sa jëmm. Fi mu ne kenn ku ci ne li la sëñ Tuubaa sas te di la ci xaar mooy nga defar sa jëmm.
Macha Allah.
Boo noppee ci sa jëmm wàccoo nga ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Koo ca dolli bénéfice la.
Wallaahi dëgg la.
Waaye boo sàgganee sa jëmm loo defal sëñ Tuubaa du ko gis.
Dëgg la, dëgg la.
Kon murit bu ne daa war a yittewoo jëmmam, rawatina nag liggéey bi sëriñ Muntaxa woote, sëñ Fallu Galas wax na ko léegi. Yi ci daje daa bari. Jàng xasida muy jëmmi xasida dafa am war may boppam jees ko war a jox. Jëmmi Tuubaa am war may boppam juñ ko war a jox. Ak fu mu ci Tuubaa. Waaye jëmmi barabu sëñ Tuubaa bii am war may boppam juñ ko war a jox. Waaye jëmmi ajjuma bu taseeg moom amaat war bee boppam yi ñu ci war a jox. Kon ñi war a ñëw ci bis bi li leen di xaar bari na. Lépp nag benn waajtaay la. Ndax waxal naa ko ca woote bu njëkk ba, mooy sëriñ bi day wax ak noonu li mu bëgg ci xasida yi. Sëñ Moussa wax na ko ci benn bayit la wax mbooleem li mu dajale ci xasida yi muy njariñu murid yi, muy bayit bi mu wax léegi ci midaad yi. Nga xam ne liggéeyu sëñ Tuubaa bépp tudd na ko ci bayit woowu yi, ndax xasida yi buñ ko xaajoon mu gën a gàtt ñaar rek la, mooy xasida yi defar am xel, te mooy xasida yi jàngale, ak xasida yi defar xol. Yooyu nag moom la sëñ bi dajale wax ne maanaam ku ci jàpp rek moo lay gindi ba jox la li nga doon wut ci sa borom.
Macha Allah.
Kon waajtaay woowu yii rek la ñu war a wàcc jëm si ci bis bi. Xam ne liggéey bi moom lu sell la, ndax lil Mustafa wa joxtu abkaara sana, waxaat ne lil Mustafa wa joxtu abkaara salaa. Kon ñaar yooyu nga xam ne leneen lu ci nekk sëriñ bi bi mu koy jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam abkaar la ko jox, maanaam lu kenn musta téye, kenn musu koo daloo, nga xam ne bu dee ci salaatu yi jànqi salaatu la ko jox. Demal ci Muxaddamatul Xidma boo wërante maanaam nit yàlla yépp kenn ko ci mos a wax benn salaatu bu mel ne Muxaddamatul Xidma amut. Waaye boo demee ci am ndaax yi, demal ci Muxaddamatul am ndaax, yenn tagg yu mas a mel ne tagg Sëñ Tuubaa yi amut. Kon maanaam nun ñi war a jëfandikoo loolu dañoo war a waajal suñu bopp. Te bu ñu lalee ab lal war caa tegi xasida, mbàjj mu rafet lañ cay teg, def ca parfum, teg ci xasida yi. Gannaaw barab yi ñuy waajal xasida yi rek noonu lañ koy fonkee, jëmm yi ko war a jàng mu nekk ci seeni dënn nu ñu war a mel.
Kon waajtaay woowu rek la ñu war a def.
Macha Allah.
Mooy xasida yi daal ku ci jëm ci bëgg cee jariñu, ni ko sëñ Tuubaa jàngalee nga koy jëfandikoo.
Jërëjëf.
Mooy bu dee ci julli la, lépp lu ñu laaj ki war a julli ngir julli ga mel ni ko boromam bëggee, moo war kiy jàng xasida.
Jërëjëf.
Bu dee dem Makka la, lañ ko wax ci la war ci dem Makka yépp, loola war kiy jàng xasida mu waajtaay woowee. Su dee koor la, li war kiy woor lépp la ñu laaj kiy jàng xasida mu def ko. Saa bu dajalee yooyu yi nga xam ne moo war ci julli ak koor ak Makka ak yi ci des ci xeetu ibaadaat yi, jox ko xasida, li ko suñ borom di faye moom dana ci amee loo xam ne kuy julli du ko am, kuy woor du ko am, ku dem Makka du ko am.
Jërëjëf.
Te loolu wax na ko ca xasidaam gu tedd googee di Nuuru Daarayni, gën na ko caa leeral. Kon liggéey baa ngoog.
Macha Allah.
Ñu ngi ci soññiwaat murid yëpp ñu waajal ko. Mel na ni ma ko waxee woon, waxit la rek.
Jërëjëf.
Waaye jekk nañu.
Jërëjëf.
Ndax ci bëccëg rek dégg nañu mbooleem diiwaan yi, ni ko sëñ Yuusu waxee, la tàmbalee Ndakaaru ba Casamance. Mbooleem kuréel xasida yi jekk nañu. Te kenn ku ci ne lay sa yéene mooy boo dikkee Touba, fa ngay ne ba fa nga fay bàyyi ko, la war ca jataay ba lépp kuréel googoo koy def. Bëgguñu lenn luy jóge fenn di jëm si ci ñoom.
Macha Allah.
Kon loolu doy na sëkk wàccaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Su ko defee liggéey baa ngi noonu suñu kanam daal, di ñaan sunu borom yegg nañ ci ak jàmm.
Amiin, amiin.
Te nu defal ko Serigne Touba ni mu ko bëggee. Ndax Serigne bi moom daa bokk ci ay turam, buy dal muy dal. Ci noonu la dese, waaye sëñ bi moom noppi na. Jubóo na ak boromam. Li mu bëgg buñ ko defee rek ci saase. Leen bëggoon lépp daal tegu ci loxo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Aliou, ci kaddu yi soññe yi mataat na sëkk. Moom war ma ji luñ ci gën a sukkandiku rek mu gën a baax, ndax Yàlla njëkk wormaal barab bi, wormaal borom barab bi. Kon ku fi jëm si war ngaa ànd ak war ma ju mat sëkk. Te it loolu ñu wax rek, boo xoolee ci sëriñ Amsatu mi sëriñ bi tànn, fa muy toog, yar ba mu fay toogaale ak war ma ja muy jox barab ba, jëmmi xasida gi ci boppam rek, war ma ji ko sëriñ Amsatu jox, boo ko joxee ak xasida ak ni mu ko tiimee di jàng, du warale ne xasida gi ak jëmmi sëñ Tuubaa ji, war ma jooju la ko jox. Kon jooju rek moo ñu war ñu itam. Kon sëñ Modou Bey, yaakaar naa ne yow itam li des ci minute bëriwul, waaye faaw nga leeral ñu ba xam waajtaayu bi mu jibee sëriñ bi sàkk na ay ndaw ñu dem ci kilifa yi leeral leen ko, ak it ndax sàkk ngeen yéen ci seen bopp ñuy gàttandu kilifa yi ndax pëccëxoo bañ fa am.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Loo noonu nga ko waxee noonu la demee. Bi ñu jubee bis bi rek, sëriñ bi jox na ndigal, mooy relation extérieure, te sëñ Amadou Sidi Samb jiite ko, ñu ànd dem ci kilifa yëpp, tàmbalee ko ci kër yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji. Kenn ku ci nekk bañ demee ci yow it dañu fa fekk lu kawe njort, ñu jekk ni digali sëñ bi ñëwee ñu nangoo ko noonu, wane ni kër gaa ngi nii, lu ngeen fi soxlawoo rek sëñ bay borom. Kër yi wër jumaa ji am na ñoo xam ne sax dañ ne fii de nañu fexe ba bu fi dara dugg, lu fi war a jëm si rek moom danaa ko def. Am na ci kër yi nga xam ne kilifa yi ñoom it ba sëñ bi waxee rek lañ jekk. Loolu it moo am ci administration bi, fenn fuñ ci dem rek fekk nañ ñoom it wax dëgg Yàlla ñu jekk, tàmbalee ko ci sous-préfet ba ci monsieur le maire. Bañ fa demee dafa daal di woote réunion ci saa si ñu toog, mu joxe ndigal yi muy joxe, wane ni sama équipe yi yëpp jekk nañ, recensé leen lu ngeen soxlawoo, bu ngeen waxee ñu def ko niñ ko bëggee, ndax lii sëñ bi di def kat mooy saafara àdduna sépp. Loolu it dinaa ci dolli tuuti rek ci ñi nga xam ne ñooy kuréel yi. Sëñ Laat Bousso wax na ko léegi, bis bi ku ne xam na ni waxtu wu xat la, ndax mën naa mu dajeek àjjuma te loolu lañ yaakaar. Beneen bi it ci nawet lañ nekk te àjjuma it xat na. Waaye tey jii sëñ Amsatu ku ne xam na bis yu mel nii ci jumaa ji lay jullee fa, ci fa lay jullee fajar. Kon kuréel yi nga xam ne dañoo yor ay liggéey, war a indi xéewal yi, war a waajal togg yi, kenn ku ci nekk na teel a jekk waajal ay bagaasam ba nga xam ni lu mat 10 waxtu nañ fexe ñëpp agsi. Yoon wi it dana xat, bu dutoon ajjuma sax day xat, rawatina mu dajeek ajjuma. Ñu xam ni booy xool day mel ni ñaari yoon rek a ubbeeku, ñaari yoon rek a ubbeeku ci li jëm ci jumaa ji, mooy yoon wii ñuy wax Tali Njuga Kebe, beneen bi mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu 28 bi. Yeneen yi dafa am ay chantier, Yenn yi liggéey ba dafaa nekk. Kon kuñ jox ab liggéey, kuréel boo xam ne war nga liggéey, nga teel a waaj te xam ni boo jógee bay ñëw nga bàyyi xel loolu. Bu naajee tuuti rek liggéey bi dana xat. Nañu farlu ci loolu ñun ñëpp, kuréel yëpp ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax. Am na numéro yoo xam ne it ñi nga xam ni yaakaar naa sëñ Fallou soññee na ci ay yoon yoon numéro bi mu doon joxe. La ci ëpp solo sax ñu dégg ko ci numéro bi mooy képp koo xam ni am na loo bëgg a def ci liggéey bi wala ay information yoo bëgg ñu leeral la ko, numéro boobu ngay woote. Boo ca wootee lépp loo xam ni soxla nga ko ci information danañ la ko ci teg. Waañi it wër na jumaa ji. Sëñ Mourtala wax na ko léegi ci niñ ko tënkee 26 barab. Waaye noonu lañ séddalee ay waañ yoo xam ne fenn fu ci nekk ay séddale. Waañ yi ñuy wax ni mooy séddalewukaay, waaye li ci ëpp ci biti lay toggee. Kenn ku ci nekk nag am na ñoo xam ne dañuy am yëg-yëgu rek ñëw togg indi, duñ ko jaarale fenn. Waaye boo jokkoo ak ñoom it danañ la orienté ba la nga indi lépp mën a nosu. Ndax kat sëñ Abdou Lahad dafa wax ni mbooloo mu ne la ñu séq loolooy seen àdduna, balaa ñu ko mën a jariñoo dañ koy takk. Kon yaakaar naa ni ñu takkee liggéey bi te sëñ Mourtala présenté ko léegi, bu ku ci sukkandiku rek jaar ci dana yombal li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Kon daal ni ñëpp nañ farlu te góorgóorlu te xam ni bis bi moom yegsi na ba pare. Luñ doon wax daanaka bañ ko jàppee léegi, sëñ Aliou mi daana wax ni am nañ temps bu kenn wane damaa bett, ndax mat na weer bañ ko dalee waajal. Léegi nag bu ñuy wax ni des na 7 fan, kon nañ xam ni yegsi na. Li nga xam ne nag mooy waa communication, vraiment ñoom it seen liggéey am na solo. Day dugg ci biir li sëñ Abdoulaye doon wax. Liggéey bi dafa boole mbooloo yu baree bari yoo xam ni daf leen a nos, ñu nos àndandoo. Loolu da nga koy gis ci communication. Liggéey bi fi ñu toll ni message bi mi ngi jàll bu baax a baax, te dara waralu ko lu may ñi nekk ci communication bi ñëpp, kenn ku ci ne jàpp ni lii yow dong yaa ko war a def, ni ko baas yi defee, auto vidange yi def ko, yeneen kuréel yi def ko. Loolu nag ab jàngat la boo xam ni kon dañ cee war a gën a góorgóorlu, gën a boolewaat xalaat yi, boolewaat doole yi, te xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu fi bàyyi. Kenn ku ci nekk daal na jàpp ni yow yaa war a def liggéey bi. Kon dañuy bàyyi sëñ Mourtala Sey mu yeggale li nga xam ne moom it moo des ci liggéey bi.
Waaw sëñ bi, xam naa tàggatoo gi sax jot na, waaye dama laa wax ndax sàkku ngeen ay ndaw yi gàttandu kilifa yi.
Waaw, loolu fàggu nañ ko ak it fu ñu leen war a dalal. Ndax sëñ Amsatu fii nga xam ne fa lay nekk, fa lañ waajal kilifa yi. Foofa danañ ko def mu dëppoog na nga xam ne noonu lañ ko war a nañ la seen daraja toll, danañ ko def mu dëppoog noonu. Beneen bii mooy waajal nañ feneen ci wet ga it foo xam ni waa akay def nañ fa benn réception boo xam ni du ñàkk. Comme ça am na ñoo xam ne fa la ñuy julee fajar, su war a xewlu wala waaj, foofa ngay dugg. Foofu daal ñëpp jekk nañ, la fa war a am lépp jàpp nañ ko, sóoraale nañ ko incha allah.
Macha allah. Kon nag ñuy fàttali bokk yi rek ne ñi nga xamante ne bii bokkuñ ci comité d'organisation bi te lu xew ñu ne ci cëpp, nañu xam ne foofa dañ koo nas. Ku fa ñëw nii ca bokkoo ci it dañ lay seppiwaat rek. Te nit nag bokk na ci ay teggin ak worma, fuñ la woowut nga bañ faa wuji. Liggéey bi yomb na boo yoree sa xasida toog sa barab di jàng wala nga yor sa kurus, waaye bu jógee rek nga dugg ci organisation bi te fekkoo woon ne bañ koy nas, loolu day yàq ab liggéey. Ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi ñëpp bala ñu faa dem ñu naan la lii warul ak génnal yooyu na ko nit ki moytu. Kon sëñ Mourtala, jàpp it na bis bi dañuy wax datu wolof bi rek, ajjuma mën naa doon la 27, ajjuma la 27. Su fekkee ne weer bi dafa feeñ alxames ji ñu koy séentu ci séentu bu njëkk, la 27 lay doon. Ajjuma la 27 lay doon, mooy doon benn fanu muharram. Bu fekkee ne feeñut ci alxames ji, feeñ ajjuma, gaawu la 28 lay doon, di benn fanu muharram. Loolu ñu koy bàyyi wàlla xel pour ñi nga xam ne weeru tubaab bi la ñuy sukkandiku. Kon sëñ Mourtala, damay ñëw ci yow ci sa kàddu yu mujj ci jataay bi, mooy ndax daayire yi, maanaam nu jàppe ne moom la daayire yi war a dikkee ci fi nga xam ne mooy woote bi. Daayire yi nga xam ne woo nañ leen nag, ndax fu nekk ay daayira nga fa doon nga ko junj sax, kër sëñ Abdou Lahad, kër sëñ Abdou Fallou, kër sëñ Abdoulaye, nangam ak nangam. Mais daayira yi nañ lañ war a wuysee, nan leen comité bi di saytoo ak yan kàddu la message lañ leen di yónnee pour daayira yi ñëw?
Jërëjëf sëñ Fallou, sa laaj bi day tax ma mën a ñëwaat ci benn commission bu am solo boo xam ne moo taxawu daayira yi war ñëw jàng si, muy commission culturelle. Commission culturelle, sëñ Cheikh Dieng moo ko jiite. Waaye ñu xam ne mbooleem daayira yi nga xam ne Ñu ngi ci biir Sénégal te manifesté wu bëgg tàbbi ci lii, moom boole na leen ci programme am bi. Ziguinchor ba Kédougou bàyyiwut kenn, yor na liste daayira yi nga xam ne ñooy teew. Kenn su ñëwee tamit barab yi ñu war a nekk xam nañ ko, ñay yore barab yooyu seen numéro téléphone xam nañ ko ak seen tur ak lépp. Kon def nañ liggéey boo xam ne foofu liggéey bu am solo la boo xam ne fa la jëm. Li nga xam ne nag mooy li am solo ci ñooñu di ñëw te ñu bari xam nañ ko, bàyyi nañ ko xel, ñooñu day ñëwuñu ngir mel ne day ñëw ñu jël leen en charge. Déedéet, dañoo waajal seen bopp ñoom tamit ci lañ war a indi ci togg, ci lañ war a indi ci naan ak lépp. Kon xam nañ ne day wuy si ci woote. Woote bi ñuy wuy si dana ñëw ngir jàng, dana ñëw ngir durus, waaye dana ñëw tamit ngir togg, dana ñëw tamit ngir participer ci li ñuy def. Loolu moo am solo lool. Kon loolu nag dañ ko bëgg mu yaatu ci daayira yëpp. Benn daayira buy ñëw te am bâche bàyyi ko fa warta am, am rajo bu mu ko fa bàyyi. Jumtuwaay yooyu nga xam ne dañ ko soxla woo ci liggéey bi, dañ sàkku daayira yooyu yëpp ñëw tamit indaale ko. Kon loolu liggéey boo xam ne buy nos la. Li jëm ci wàllu waañ yi, wàllu restauration, ñi nga xam ne ñoo yore wàllu waa war a taxawu ba fu mu ñëwee su waxtu séddale jotee ñu séddale ko ba mu àgg ci ñëpp. Ñoom tamit am na seen commission, ñu ngi nos seen liggéey, ñu ngi koy topp nànk-nànk ba lépp loo xam ne lu fi ñëw rek bu soobee Yàlla danañ ko séddale ci gën jaa rafete anam.
Macha Allah.
Kon loolu tamit ñu ngi ciy woo ñëpp. Waxoon nañ ko, kenn ku nekk na nga togg, na nga indi. Soo ñëwee émission yi ñëw, ñoom dinañ ñëw jaar ci plateau bi, dinañu leeral point de distribution yi am, ku indi fa nga ko yóbboog lépp, loolu lépp bu soobee Yàlla danañ ci ñëw. Kon daal ci gàttal foofu la ñuy wàcce kàddu gi rek, te xam ne ñu yore café geeg yu sedd yeeg yëpp ñoom tamit waajal na ñu yore lu sedd yi rek. Tey bi ñuy présenté seen plan d'action, ñi ngi waajal lu tolloog 20,000 ci butéel yoo xam ne day sedd ngir ñu war ko joxe ci bis bi.
Macha Allah.
Kon nag képp koo xam ne da nga tàbbi ci biir ñooñu rek, xamal ne yitte mënu ko gën a féete kaw. Kon Sëñ Tuubaa moo woote, kon ñu war a wuy si ci woote bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di dolliwaat cant rek ci sëñ Amsa bi nga xam ne moo ñu doonal dara ci lii, ngir ab bunt lu ñu ubbil ngir ñu mën cee am ngërëmal Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada, jërëjëf Cheikh Modou Bey, jërëjëf Serigne Aliou Diop, jërëjëf Serigne Abdoulahad Boussa Makhtar, jërëjëf Serigne Youssou Diop, waaye jërëjëf Serigne Moustapha Mbacke Mahmoudan. Di santaat Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Amsatou ci jataay bi, di sant Serigne Abo Xasida mi nga xam ne moo doon coordonné presse bi yëpp di sunu njiit, di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jataay bi ñëpp. Di fàttali mbokk yi ne jataay bi du caageenu rek tey ci ajuma la, suba ci samedi bi am na plateau spécial, altine am na plateau, talaata am na plateau, àllarba mooy doon plateau bu mujj bi nga xam ne ci lañ koy tëj nag daal di dugg ci biir liggéey bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci biir réew mi wala ngeen nekk bitim réew te nekku leen biir Touba, waxtu wu jot rek ci heure bi 21h30 mën ngeen a daal di dem ci site internet bi ngeen ko doon seetaane, wala ci rajo bi nga ko doon dégloo, wala ci télévision bi nga ko doon seetaane, danañ ci dellusiwaat incha allahu rabbi. Kon xam naa ne dañuy bàyyi sunu jàngkatu xasida mu tëjal ñu jotaay bi, Serigne Cheikh ñaan, Serigne Cheikh Mbacke ñaan. Su ko defee nag ñu waajal jotaayu suba bi incha allahu rabbi. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yéen ci jataay bi. Di leen xamal ne Serigne Koso Sey bu As-Samadiyya dana am jataay bu mu boo xam ne moo koy modéré, waaye itam Serigne Abdoulahad Ndiaye bu Rafa dana am jataay boo xam ne moo koy modéré, Alhaji Fallou Sylla Fadel Production dana am jataay boo xam ne moo koy modéré, waaye itam Serigne Lamine Diouf itam dana am jataay boo xamante ne bii mooy ki koy modéré, waaye itam nag Serigne Cheikhouna Joxaane moom itam am na ci jataay boo xam ne moo koy modéré incha allahu rabbi. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram, waaye ñaanal Serigne Amsatou Mbàkke mu Serigne Souhaïbou, yàlla na ko barkeb xaside yi wàcc ci moom, waaye yàlla na ko Yàlla musal ci mbooleem dog yi te musal ci mbooleem koo xam ne yaa ngi koy jàppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Haza jazaa'ul ihsaani lil quddaam. Alhamdulillahi allazi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi wa salawaatuhu ala ittihami wa alihi wa sahbihi al xuddaami. Haza wa inni al yawma suuri daa'i wa summa habbati li haula'i. Lisaaka qultu taa'iban min alkarim jazaa'un bi jaayisil jaali alazim.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا، صل على خير الورى المحمد وآله مع سعاب الحبد، واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين، واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وابلهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان واستسلاما، وجازهم عني بالغفران وبالكرامات وبالرضوان، واجسبهم إلى الهدى وخيره واصرفهم عن الردى وطيره، واغفر لهم كل لقا وذنب، وهب لهم معا صلاح القلب، وكن مهينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور، ولا تواقصهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم، وافتح عليهم في العلوم فتحا يسيل عنهم دنسا وقبعا، وأبلهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم، واصرف قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوخاط، بجاه أفضل الورى محمد واقي شهر رمضان الأمجد، واقي آله وصحبه جميعا، واقي كل ذي عبادة المطيع، وسليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما، ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وعلا، ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يقود خطي لسحاه السندي حبي للحق وبود الفندي. يقود خطي لسحاه السندي حبي للحق وبود الفندي. يقود خطي لسحاه يقود خطي لسحاه السندي حبي للحق وبود الفندي.